Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wa salaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawma yarisa Allahu al arda wa man alayha. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant suñu Borom bu baax subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ci nuyuk lislaam, di leen ziyaara ak fa tabarakallah fépp fu vidéo bi mën a egg. Ñu ngi ànd ak fa tabarakallah interview bi ñu ngi koy def ànd ak Badru TV. Fa tabarakallah, ñu jógee ba Gambia, ñu ànd ak délégation bi nga xam ne ñoom ñooy Abnaaw Hadaratu Tidiane, ànd ak suñu mbokk Oustaz Ibrahima Sarr, ànd ak suñu mbokk Oustaz Moustapha Guèye. Fa tabarakallah, ñu ñëw fii ci Dakar ngir fekkee ci xadara bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy organise ni ki ëllëg fa tabarakallah ci ajjuma ji. Fa tabarakallah ahsanu xaaliqiin, Serigne Fata Sarr nekk ci bopp bi. Ñu am occasion nag wala ñu am fi benn opportunité daje fekk rakkam bi nga xam ne fa tabarakallah ñun ñëpp xam nañ taxawaayam ci diine bi, muy Serigne Makhtar Sarr. Fa tabarakallah ahsanu xaaliqiin, ñu jullee ndoor ak moom tàkkusaan, wasifa ndoor ak moom fa tabarakallah. Waa Badru TV nag sàkku fa tabarakallah pour interview ko ci li nga xam ne fa tabarakallah moo nekk ci waajtaayu bés bi ak bés bi nga xam ne nii fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin moom la ñu dégmal. Kon gannaaw loolu ñu ngi nuyu ñi nga xam ne fa tabarakallah ñoom ñooy techniciens yi nga xam ne jógee nañ ba Gàmbi ànd ak Badru TV ngir ñëw cover li nga xam ne fa tabarakallah loolu mooy programme bi nga xam ne moom mooy ëllëg xadaratu juma bu mag boobu. Digali seen njiit fa tabarakallah mooy Salum Cissé. Fa tabarakallah, ñoom ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen. Kon Cheikh Makhtar, fa tabarakallah, microphone bayna yaday.
Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di fay nuyoo, di leen dalal, di leen tatagal ci seen biir kër, di leen wax rek la shaacir ba waxoon: yaa dayfana law zurtana la wajadtana naxnu duyuufu wa anta rabbul manzili. Ñu leen di wax ne ñëw ngeen ci seen biir kër, ci seen biiri soppe, ci seen biiri mbokk. Di leen dalal ci turu Cheikh Mouhamadul Fatah sunu mag, waaye tamit di leen dalal ci turu mbooleem mbokk yi ngeen bokkal Abnaaw Xadrati Tijaaniya nekk fii ci Sénégal. Di leen jaajëfal ci seen taxawaay ci Abnaaw Xadrati Tijaaniya foofu ca Gambia. Gis nañ fan yi xadra bi nga xam ne ni amal ngeen ko fa, mu nekk lu sagu, ndax philosophie Abnaaw Xadrati Tijaaniya mooy mu bennale mboolem njabootu Cheikhu Tijaani ak fuñ manti bokk ak ku leen man di jox wérdu fu manti bokk. Ndax Cheikh dafa njaboot, waaye njaboot gi dañu xaw a tasaaroo. Tasaaroo gi nag du tasaaroo gu yàqu, waaye tasaaroo bariwaay, ñàkk a nosewu laa tuddee tasaaroo. Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin mi nga xam ne moo initié lii, bëgg-bëggam mooy bis bi nekkoon bis buy fédéré, di dajale mbooleem njabootu Cheikhu Tidiane yi ak kër guñ manti aju. Moo tax mu daan wax ne xadra bi nuy amal genn kër moomu ko, mais tariixa bee ko moom, Cheikhuna Tidiane moo ko moom. Ba tax na bu daan am mu digal nu ci njiital Cheikh Mouhamadul Fatah ñu sol sunu dàll dem ci mbooleem këri tariixa bi, yëgal leen ko, invité leen ko ci bis bi. Mu doon wax ne Cheikhu Tidiane ci Sénégal yelloo na fi mu am fi bis boo xam ne bu jotee njabootam yëpp danañ génn, ñu xam ne Cheikhu Tidiane am na fi njaboot gu toll nii. Waaye mu nekk bis bu ñuy profité waale ngir ñaanal réew mi. Looloo waral mu joxe ci woon ay dog yu baree bari yoo xam ne yu limu la ci ay turu Yàlla ak i kaamil ci sayfiyu ak i saaru Alquran yoo xam ne balaa xadara bi di jublu si dañ koy tasaare biir Sénégal gépp. Année bi weesu rek 1000 kaamil ak lu topp jàng nañu ko, boole ci lim yu takku ci suuratu Yaasin, li ilaafi Quraysh, alam nashrah, falaq, naas ak mbooleem yu ni mel ci ay saar yoo xam ne nii nekk na njëriñ te yëpp ay njëriñ, waaye lu tolloog lañ ca mën a jëriñoo danañ ko jël jàng ko. Mu ne ñu ñaanal ci réew mi ndax réew mi soxla na ñaan. Xam ngeen ne Sénégal buñ koy ñaanal, réew mi ngeen jógee muy Gambie mi ngi ci biir, ndax Sénégambie, Sénégal ay Gambie, Gambie Sénégal. Tey boo ñëwee biir Gambia ay doomu Sénégal nga fay fekk, boo ñëwee fii ci Sénégal doomu Gambie nga fay fekk. Jigéenu Sénégal yi jóge nañ fii sëyi Gambie, góoru Gambie yi takk nañu ci jigéenu sénégalais yi.
Boo demee Gambie, yaa ngi fa fekk sëtu Sénégal. Boo ñëwee fii ci Sénégal, fekk fi sëtu Gambie. Kon lu ñu ñaanal Sénégal, Gambie mi ngi ci biir, Mali mi ngi ci biir, Mauritanie mi ngi ci biir, Guinée mi ngi ci biir, ak mboolem réew yi nga xam ne wër nañ ñu. Bu loolu lawee, day jëm ba ci àdduna bépp, ndax àdduna bépp ñoo bokkante ay frontière. Lu ci dul suuf nekk dex, tabaarakallah, wala muy géej. Bu ko defee, loolu rek moo waraloon bis bi. Jàkka ji ñu bokkandoo wasifa léegi moo sabab am naa wa xadarati tijaaniya, ndax en 2013 la sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin ñëwoon fii doon ubbi si jàkka ji. Fii ñu toog ni def waxtaan, bu ñëwaan fauteuil bële lay toog, moo doon fauteuilam, fii la daan dal laataa muy dem ci bërëb bi ñuy amalee xadara bi. Sëriñ Fataax, Yàlla dafa dogal mu toxu si ci koñ bii. Bi mu ñëwee ci koñ bi, fekk amul jàkk, amul daara. Yàlla wërsëgalee ko mu tabax këram ba mu yegg. Loolu nekk diis diisu xol ci koñ bi, ñàkk jàkk ba bu ñuy julli dañuy génn koñ bi dem ci koñ bi ñu dendal. Ci la waxee waa koñ bi fu ñu fiy gis, fekk diisoo na ci mag ñi fi nekk, ku ci mel ne ki nekk imam bi tey di imam Maxtaar Njaay ak ñu ni mel. Mu wax leen ne fu ñu fi gisee fuy jaay, nañ ko ko yëgal mu jënd ko. Far li Yàllay dogal, kër gi ñu dendal moom lañ fi doon jaay. Te li ci yéeme mooy kër gi, ki ko moom nekkutoon jullit. Mooy benn kër goo xam ne ci koñ bi ki ko moom nekkul jullit. Mu jëloon ko luye ko aw nit ñu dëkkee woon ko. Kooku la Yàlla xiir mu xëy rek ne kër ga daf koy jaay. Ci gàttal, Cheikh Mouhamadul Fatah jënd ko, def fi daara ji, def fi jàkka ji ak yi mu àndal yépp. Keroog bi mu ko annoncé Sëriñ Abdou ne ko bi jënd na benn bërëb ngir bëgg ko def institut, Sëriñ Abdou ne ko bu pose première pierre bi jotee, bàyyil ma ñëw def ko. Sëriñ Fatah ñaan ko ne ko nag bu ma sañoon sëriñ, da ngay bàyyi ñu góorgóorlu ba liggéey ba yegg, ndax dañ ñu doon laaj wax ne laajoo ñu projet, mais résultat nga nu laaj. Te tey nag projet lañ la indil, dañu bëgg rek nga ñaanal ñu ba résultat am. Su boobaa nga ñëw ubbi si ko daal, moo ñu gënal ñu lay déplacer ngir nga ñëw di teg pose première pierre. Sëriñ Abdou ne ko ni mu mel ak yow nag, booy taxawal lu mel noonu te gisuñ ma fa, mën naa am nu ko nit ñi firee. Ci la yebal doomam mu ñëw teewe si ko def pose première pierre bi. Yàlla def ci sutura, liggéey bi yàggul mu yegg. Bi mu yeggee, bis bi ko sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin war a ubbi si, mu dëppoog bisu àjjuma. Ñu ne ah, gannaaw àjjuma ne dafa am lu ci war taalibe Tijaan, nañu organiser wu ba nga xam ne bu ñëwee ba fii ñu julli tàkkusaan ak moom, mu ubbi jàkka ji. Bu noppee dañuy dem fële ca bayal ba, wadifa, def xadaratul juma, mu dénk nu, ñaanal ñu ba jëmmi jamono. Loolu rek moo nekkoon ini mo bëgg-bëgg bi. Yàlla dafa def loolu. Bi mu ñëwee année bu njëkk bi rek, baas nañ fi lu jege 30 baas ci terrain bi ñuy tuddee terrain màgg daan. Soo génnee ci marché bi, boo doxee tuuti rek da ngay jot terrain bi. Fa la ñuy toggee tey lu jëm ci wàllu yi caamee ni di jëfandikoo ci bis bi. Ah, bi bis ba amee nag ba weesu, benn mbokk mu tudd Duudu Njaay moo ñëw seet si Sëriñ Fatah ne ko ah, mbir mi de ni ma déggee dafa mel ni Sëriñ Abdou dafa ñëwoon rek ngir ubbi si jumaa ji delluwaat, mel na ne nekkul luy amaat. Te ni ma gisee bi bis bi ni mu sagoo ak mbokk taalibe yi niñ ci béggee, su ma sañoon mu nekk luy répété wu année bu nekk Sëriñ Abdou ñëw ci banlieue bi, ndax dana ko dundal, ndax banlieue bi bari na taalibe Cheikhu Tidiane yu fi nekk, waaye événement yu mel nii amu fi. Sëriñ Fatah ne ko ah, loolu de waxante wu ma ko woon ak Sëriñ Abdou. Li ñu waxante woon rek mooy jumaa ji la doon ubbi si, ubbi ne ko delluwaat Tiwaawan ci jàmm. Waaye gannaaw bëgg-bëgg la, baax na, léegi nañ dellu Tiwaawan, bu ñu demee nañ ci wax ak Sëriñ Abdou, wax ko li ndongo yi bëgg. Ci gàttal daal, kàddu googu mbokk moomu yëkkati muy Duudu Njaay moo barkeel ba biñ demee wax ko Sëriñ Abdou, mu ne tekk ba mu yàgg, mu daal di sigg ne mel na ne loolu sax moom rotoon na ci xelam. Maanaam am na benn projet bu nekkoon ci boppam, projet boo xam ne projet tariixa bi la, lu benn la njabootu tariixa bi. Essayé na ko nag ci yu bari waaye amu ci satisfaction. Mu ne nag li mu gis ba mu fa jugee dafa mel ne loolu dafa yeewu ci moom, muy bëgg-bëggam boobu. Kon fekk si nañu ci li nga xam ne moom la ñu bëgg, waaye à condition Mooy ñu def ko ngir Yàlla rek ak ñaanal réew mi ak boole njabootu Seexu Tijaan. Ci la Yàlla dogal mu dellusiwaat fi ñaareelu at ba tey ñu defee ko ci terrain bi. Année biñ mu jaamal ci terrain bi muy ñetteelu at bi, ndax 2013 lañ dooroon, 60 baas yegg nañ fa, 60 baas. Ah, bi boobu jotee muy 2015, ci lañ ne nag xajatu fi, ndax terrain bi yëpp da doon fees ak aw nit. Ci lañ ne nag nan la ñuy def? Ci la ñu diisoo waxtaan ak comité biñ ko seqal, ñu ne nañu te ñu ko yóbbu stade Amadou Barry ci xalaat, ndax wa amruhum shura baynahum, lu ci nekk des koy diisoo. Maa xaaba man istaxaara wala nadima man istasaara. Koo xam ne nii buy dugg ci mbir dana tànnloo boromam, kooku du mos a perte. Waaye koo xam ne tamit buy dugg ci mbir dana diisoo, du mos a réccu. Ñu tudd stade bi, xel yëpp nangu ko. Ñu dem ci Sëriñ Abdul Aziz Al Amin wax ko ko, mu validé ko. Loolu mooy première édition bu ñu amalee ci stade bi muy 2016. Mu ñëw fekke si ko, mu sagu lool. Keroog la doon wax vidéo bi ngeen di gis mu ànd ak annonce bi: ah, bu déwénee ngeen lal ko ba buntu palais. Waaw, 2016, 2017 Yàlla dogal mu nekk xalif général des Tijanes, moom mi ñëw teewee si ko. Gannaaw ba mu ko teewee, laata an may dellu si mu wuyu ji sunu borom. Waaye ndigal li bàyyi na ko fi, projet bi bàyyi na ko fi. Laataa muy faatu it wane na satisfaction ak mbégteem ci li mu bëggoon. Ba discours am bi mujj amal ci stade bi 2017, boo jëlee discours bi xaaj ko xaajaat ko, daanaka lépp mën nga ne ci bennale njabootu Cheikhu Tidiane gi rek lay wax. Ne dee leen dem ngeen yëgal leen, invité leen mboolem marakis at Tidiane yi ci Sénégal, ngeen woo leen ci. Xëy na nag ngeen woo leen rek ñu ñëw du yomb, waaye nag bu ngeen bàyyiwul ndànk-ndànk ci ngeen di amee li ngeen bëgg, du lu ñuy yàkkamti. Ah, bi loolu amee ba xadra boobu weesu, ñu dem seeti ko Bulel. Keroog waxtaan na ba yegg ci wane bëgg-bëggam ba buy amati njabootu Seexu Tijaan nga nekk Maroc ñëw fekk si ko. Loolu bi ko Yàllay dogal fekk na wuy ji na boromam. Waaw, ndax gannaaw bi la fi Sëriñ Fatax dem Maroc waxtaan ci ak kilifa ya, ñoom ñëpp ñu ànd ca. Ba gis ngeen année bu mujj bi nga xam ne nii la fi Sërif Zubayru ñëwee ànd ak i rakkam. Sëriñ Fatax ci année boobu bi mu demee Maroc, malaan yañ doon lal ca zawiya ba yëpp lañ bopp bi jox ko ko ne ko indi ko Sénégal. Tey ba léegi malaan mi ñuy lal ci xadara bi ci stade bi, ca malaan yañ doon lal ca zawiya Seexu Tijaan ba ca Faas la. Waaw, xadaraat yi ñuy def tamit fu ñu mën ci dem, ñaareel malaan yooyu la ñuy yóbbu di ko lal ci goxu Sénégal yëpp. Loolu nekk yiw woo xam ne yiw wu rëy rëy la, tabaarakallaahu. Ah, Serif Zubayr gannaaw bi mu yónnee malaan yi mu ñëwal boppam, mu nekk lu sagu. Ren nag mbir yi jëlaat beneen dimension, ndax xalif général bu Fès moom moo ñëw ren teewal boppam, mooy Cherif Mouhamadul Kabir. Nga xam ne tey mboolem zawaya Seydina Cheikh yi nekk biir Maroc moom moo ko jiite, waaye buur bi jël décret nommé ko, fal ko mu jiite yooyu yëpp boole ci. Nga xam ne yemu rek ci ndono li nga xam ne nii donn na ko ña jiite woon liggéey ba, waaye Maroc ak na mu bindoo ci wàllu royaume, loolu buur ba validé na ko ba nga xam ne mboolem zawaaya yi moom moo ko jiite. Kooku nag première fois ñu am occasion mu ñëw Sénégal ci événement bu ni mel, te loolu noonu lee am na wa xadarati tijaaniya seen sag la, waaye sagu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ko dooroon la, tabaarakallah. Su ko defee daal loolu mooy mbir yi.
Laaj bi ma ciy dolliwaat rek, ñun dañu defe woon ne xadara bi moom dañuy toog ba jour bi jot rek, fa tabarakallah, taalibe yi daje ca stade ba rek ñu def xadara bi. Waaye ndeke da ngeen ciy jiital ay kaamil, jiital ci tamit ay dogi ñaan. Kon loolu fa tabarakallah dafay mel ni daal loolu yiw gën koo màgg. Kon ñaan yooyu ak yi nga xam ne fa tabarakallah ngeen li ci ne nga wàcceel ñu ci te jot ci borom xam-xam yombul. Xam naa yaa ngi yàkkamti, mais benn ñaar ñetti minute ci côté boobu ma bàyyi ñaari mbokk yi ñoom tamit ñu dugal seeni laaj.
Ñaan moom, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci wax mooy addu'a silaaxul mu'min. Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan wax ne jullit ñi arme yi ñu amoon yëpp ñàkk nañ ko, benn rek lañ ci dese léegi mooy ñaan. Waaye doole jullit yi ñu amoon yëpp ci ngànnaay ñàkk nañ yëpp.
Mu ne benn dong lañ ci dese mooy ñaan. Am na beneen riwaay def ne adduwaa muxul ibaada, ñaan mooy yokku jaamu Yàlla. Beneen riwaay dikk ne adduwaa huwal ibaada, ñaan sax far mooy jaamu Yàlla. Waaw, ba tax na sunu borom digle ko ci alquran: ad'uuni astajib lakum, woo leen ma ma wuyu leen. Sunu benn sëriñ daara moo doon wax ne Yàlla waxul ñaan leen ma ma may leen, waaye daf ne woo leen ma ma wuyu leen. Mu ne bu la wuyoo nag mooy xool dalay mayam du la may. Waaw, waaye dane woo leen ma daal ma wuyu leen. Tabaarakallaahu. Ba tax na xam nga ne sunu réew yi ñu dëkkee, bu dul woon ak ñaanu ñu baax ñi, kon ba léegi musiba dal nanu. Ndax nag amuñ fi arme bu kenn amul, amuñ fi renseignements généraux yu kenn amul, amuñ fi sécurité bu ñaan si extraordinaire bu dul allahu may ñu baax ñi. Loolu la sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin xamoon, ba tax bis bi ñu ko daan lalee ñaan. Am na yenn dog yoo xam ne 24 millions danañ ko def ci ay tur Yàlla yu limu yu tegaloo, 24 millions bu ci nekk. Am na ci yenn di yoo xam ne 124 000 danañ ko def. Ab lim bu takku ci sayfiyu, lim bu takk ci suuratu Yaasin, lim bu takku ci yaaman adharal jamil. Noonu lañ koy toppee, noonu lañ koy toppee ba mu bari. Ca bis ba nag mooy bis bi nga xam ne nii mooy tëj ñaan yooyu, ñu tëjee ko xadara ak li nga xam ne nii mooy wadifa. Yamu ca, waaye am na yoo xam ne mbirum taalibi la, ndax kuy dajale mbooloo ci bis bi, buñ ne suba la niki tey ca stade ba, am na dog yoo xam ne ni danañ ko fay def ngir Yàlla ak bis bi, ñaan Yàlla, ñaanal ñiy ñëw, Yàlla defal leen yoon bu sedd ak ñiy dellu. Sërif Mouhamadul Kabir nag dolliwaat ci beneen ndigal, mooy dafa bëgg ñu def ko mu nekk ñaari bisu ñaan. Xam ne buñ ne gannaaw suba la ñu tàmbali ñaan yi, buñ ne suba la ñu nekk ca ba ca bis ba ñu mottali ko incha allah. Loolu yëpp mi ngi wane ne mbir yaa ngi yaakaaru, wane it sëriñ Abdul Aziz Al Amin la mu bëggoon, Yàlla mi ngi ko ci wan lu kawe njort. Ndax biñ mujjee seeti sërif Mahamadul Kabir, bi ko xalifa bi seeti di sërif, wala sërif Abdul Muttalib, bi ko xalifa bi seeti di sërif Mahamadul Kabir, bokk na ca lam fa wax mooy bis bi lim ci bëgg mooy mu nekk bis boo xam ne international, nga xam ne ni xadara dootul jotati rek yéen waa Gàmbi ngeen jógee Gàmbi ñëw Sénégal, waaye ci même bis bi lay doon, même waxtu wi, waa Sénégal di def xadara bi, waa Gàmbi di ko def, waa Mauritanie di ko def, waa Mali di ko def, ak yeneen réew yi nga xam ne nii yëpp lañ mën a yegg, ñu koy defandoo ci même heure bi. Te loolu nag liggéey la boo xam ne nii buñ ci sooboo rek Yàlla defal ñu ci sutura, te lu mën a nekk la incha allahu taala. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moo jiitu bis bi muy ñaan. Bis bi nag mën nañ ne bis bu ñuy tëj ñaani la, tabaarakallah.
Laa ñu nit ay ndaw lañ, suñu kilifa mu ngi ci gannaaw, muy imaam Alaaji Demba Sarr, mooy waajur bu góor bu Ibrahima Sarr mi taalibe sëñ Mansour Sy la, borom daara ji, moo ko jox tarixa bi fa tabarakallah, wax ko ci yim koy wax. Ala kulli xaalin, ci ndigalam moom it la ñu ñëwee, parce que jumaa man maa koy jiite, Ibrahima yi magam lay denc. Ala kulli xaalin, kii it ñu jaxasoo lool, waaye ñoom ñii daal ci gàttal xadara bi nga gisoon Gàmbi, moom moo ko xelaat wax ko waajuram, waajuram wax ñu ko ne ñu mu ngi noonu, doxal leen. Waaye waxoon naa ko Gàmbi ba fa télévision bi ñëwee, ma leen xëy ñu rek ne kaay la ñu def xadara, ba ñu si suñ kilifa joxee ndigal ba ko ndaw yi xelaatee, mag ñi rafetlu, gis nañ kilifa diine yi nekk Gàmbi yëpp ñu rafetlu ko. Waaye balaa ñuy puusiloo dem nañ ba Tiwaawoon, parce que kenn ku nekk dafa am naanu waayam. Bañ demee Yàlla dembale nañu ñu gis Serigne Mbaye Sy Abdou, waxtaan ci ak moom. Waaye moom ñetti baat la ñu wax, daf ñu dañ ne ko dañ soxla def xadara juma. Ma ne ko at yële woon ci gannaaw ñëwoon nañ fi, nga jox ñu turi daayira, mu tombe woon ak mawlid, nga joxoon ñu turi daayira boobu la ñu ngi Gàmbi di mati mati tuuti tuuti ci mbir mi noonu. Waaye de nag dañ bëgg a organiser xadara, suma rakk bi moo ko xalaat, ñu bëgg a organiser xadara, waaye bëggoon ci ndigal ak ñaan. Mu ne ñu loolu islam la, kenn du ko arrêté. Loolu la sëriñ bi wax, islam la, kenn du ko arrêté, danaa leen ci jox ndigal, danaa leen ci defal ñaan. Ñu waxtaan ba yàgg, mu ne ndigal bi sax yëpp benn la, ci xalifa bi la muy bàyyee ko. Yàlla doy na seede. Kon fa tabarakallah, noonu lañ ko tokkee ba ñu def bu Gàmbi bi. Kon nag ñoom it bu ñëwee fii tey, ñu nekk ay ndaw, tabarakallah, am yitte boobu, am bugu bugu boobu ci tarixa bi. Kon ñu nit dañ leen di sant rek fa tabarakallah, di leen gërëm bu baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanaka nuyoo bi nuyoo mbégte la ak kontante bu Yàlla defee xéewal ñu bàyyi yitte yëpp Ñëw ci bés bu màgg bi nga xam ne ni bés tolut ni moom. Waaw, dikk ci yiw beeg ñaan yi fi, comme sëñ bi nu ngi ko nettalee rek, nu ngi ko waxee. Te ñaan daanaka moom la ñëpp am, moom maanaam moom la ñëpp soxla. Waaw, nit ki lu muy dugg lu ne day bëgg mu am ci réussir. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaanal Yàlla rek. Daanaka kontaan rek moo tax daanaka duñ ci mën a wax lu bëri. Xanaa ñu bàyyi Xaaji Moustapha Gueye, bu ko defee moom mu sànni ci kàddu, bu ko defee ñu bañ lañu tënk daal, incha Allah. Yéen a ngi ci liggéey bi. Aywa, jazakumullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi am mbégte kontaante goo xam ne la mahala laha ci suñu jotaay bi Yàlla wërsëgal ñu, waaye di gën a dollee sant Yàlla. La in shakartum la azidanakum wala in kafartum la inna azabi la shadid. Ci kilifa gi nga xam ne nii moom la ñu daje, di suñu xarit, suñu soppe, muy Cheikh Makhtar. Waaye ñu ngi lay ziar, di ziar njaboot gi, waa kër gi yëpp, di jël suñu siyaare boobu nga tegal ñu ko ci loxob sa kilifa, di sa mag, di Cheikh Fataha, ak mboolem waa Abnaul Hadara ak Tijaaniya fi Sénégal. Ñu ngi am mbégte kontaante lool tey ci xew-xew bu mag bi nga xam ne moom lañ dëgmal ni ki ëllëg. Ñun ñi ñàkk solo ñi ànd ak suñu magu daara ak suñu mbokk Cheikh Ibrahima ak waa Badru TV ci ndigalu sa Salim Cissé nga xam ne bëggoon naa ñëw, ak ku mel ni Cheikh Ibrahima Balde, sa xarit, sa wëllëre, wax dëgg Yàlla. Waaye dañu wax ne ñëpp mënuñoo jógandoor. Yàlla dogal ñun ñii ñi ñëw niyabatan anhum. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci lool, di am mbégte kontaante lool nag ci kàddu yi nga fi tënk. Wax dëgg Yàlla, maanaam mu mel ni mbir mi loo ci doon dégg loo xam ne ni xëy na li asaas Abnaul Hadara ak Tijaaniya fii ci Sénégal lu leeru ci yow, maanaam tënk nga ko tënk boo xam ne jotal na lool, macha Allah. Loolu dañ ci sant Yàlla ba moo tax amuñ leen luñ ci laajate. Xanaa kàddu yi sant la, di la gërëm, waaye it ak mboolem ñoo xam ne seq nga ko ak ñoom, ak yéene bi nga xam ne moom ngeen am pour takk boole mboolem ndawi tijaan yi, waaye du ci Sénégal rek, waaye ci mboolem réew yi nga xam ne nii tey ñu ngi yëngatu, tijaan ya am na fa doole, lu mel ni Gambie, Mauritanie, Maroc, Nigeria yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàlla bu baax, comme ni nga ko nettalee yëpp, ba rawatina fii ci Sénégal, waaye rawatina Sénégambia, ndax Sénégal ak Gambie du ñaari réew, benn bopp la rek. Waaw, Yàlla dogal ñii ne fii, ñii ne fële. Kon loolu dañ ciy kontaan lool, di leen ñaanal incha Allah yéene bi ngeen am pour doxalee ko fii. Ñu nit noonu lañ amee yéene, ni ko Oustaz waxee, pour doxalee ko fële ca Gambie, ci Ibrahima mi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañu wax ne su lëg lekkee alom na ko gërëmee coy. Waaye Ibrahima danañ ko sant bu baax, gërëm ko, ni ko Oustaz waxee. Xelaat bii, maanaam mën naa laa wax ne ñi ko yàgg xelaat Gàmbi bëri na, waaye Yàlla nga ko jaaralee ci moom. Bim ko xelaatee, diisoo ceeg waajuram, diisoo ceeg ñim ci war a diisoo, kilifa yi, moo waral ba jotaay boobu ñu amoon fa, wax dëgg Yàlla mu am. Ndax ñu bëri xelaatoon nañ ko, waaye fan la ñuy jaar? Moom mu xelaat ko, yemut ci xelaat ko, mu wax ko, def ci ay yitte, def ci jéego, ba Yàlla dogal ko ni ki tey ji ci la jokkoog sëñ Fata. Fata it kontaan ci, musut koo gis, waaye ne ko incha Allah ñu ngi ci 100% ak ci lu ngeen mën a ne. Maanaam yëkkati alalam def ci, doyut, mu yebal délégation boo xam ne ni def ko ne su jàmputoon moom ci boppam mooy jóg ñëwal boppam. Loolu sëriñ bi, mu mel ni kon ñaanu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin gam doon wax mu ngi am. Waaw, loolu dañ ci sant Yàlla bu baax. Mu mel ni wax dëgg Yàlla lii duuf ci nawi xaju ci cin li, te waxtu amul, te ku ne gis na wax dëgg Yàlla xat ngeen lool. Fu mu ne gan yi wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi ñëw, te ñi leen soxla bari neen. Moo tax daal day ñaan lii incha Allah niñ ko defee ren fii, ñu ngi ñaanit yal na dem a dem ba dañ naan at bii Gàmbi lañ koy defee ji, ñëpp ñëw incha Allah. Te gin incha Allah gëm naa ne dina am. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal ci waar wi nga ne ñëpp a ngi koy gis ci àdduna bi. Taalibe yëpp a ngi lay sago, ñu ngi lay bëggee. Maanaam li ngay def, wax dëgg Yàlla, xam nga ko, ñeme nga ko, te Yàlla rek moo tax nga di ko def. Loolu nag dañ la ci dollee ñaanal, di la ci sant, xam ne ñëpp nga ko defal. Waaye alhamdulilah, yal na Yàlla dollee guddal fan wi, musal la, musal mboolem koo xam ne aw na tànk yi nga aw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi jéglu bu baax ci guddal gi, suñu xol a fees, ndax jotaay bi séentuwuñ ko bi ñuy ñëw sax, yaakaaruñ ko, waaye gis nga Yàlla moom lu mu dogal rek moom du jaas. Kon Oustaz, ñu delloo la kàddu gi rek.
Barakallah, Alaaji Moustapha Guèye, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ku am pas-pas la, ku am yitte la, parce que mun naa luñ ci dox yëpp moo kii yaa ko dox ba affaire bi sotti. Kon loolu tamit fa tabarakallah ñu sant, parce que mbir moo gis pas-pas moo koy mottali. Nit ki fa tabarakallah bu amee pas-pas mën na def loo xam ne dañu naan kii nan la manee lii, fekk pas-pas moo tax mu mën mu def loolu. Ay ku am pas-pas la fa tabarakallah, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Fi ñuy tëjee rek, delloo la microphone bi nga tëjal ñu ci ñaan, parce que place boo xam ne fa tabarakallah, sëñ Abdou tey wana fii nga xam ne fa tabarakallah, doy na sant Yàlla. Tabarakallah, yal na Yàlla tax ñu ci barkeem, Yàlla yokk leeram moom it. Tabarakallah, sëñ Fata mi nga xam ne yéen bi moom la ko yéen, suñ borom oyofal yéen bi ci moom ak yéen ñi ànd ak moom yëpp di ko jàppale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xol yi daal sedd nañ, fiix nañ lool. Kon ñu jox la microphone bi nga tëj ci ay kàddu, ñaanal ñu Yàlla.
Ngeen jëf, kàddu yi rafet na. Di gën a feddaliwaat rek kóllëre gi, incha Allah, ci gën a jàppalante ci liggéey bi, ci diggante abnaaw yi, muy fii Gàmbi, muy foofa ca, wala muy fële ca Gàmbi, muy fii ci Sénégal. Di leen wax ne rek ngeen gën a taxaw, yéen ñi nga xam ne nii xam ngeen, ngeen xamal ñi nga xam ne xamunu. Loolu laay jeexalee ni ay message, ndax ndaw ñi tey ñu ci bëri bëgg nañ tariixa bi mais xamuñu ko, te faaw ñi ko xam xamal leen ko. Buñ leen ko xamalee danañ ko téye, téyelu ko, waaye buñ leen ko xamalul danañ ko bëgg mais duñ ko téye. Ñaax leen ndaw ñi ci ñu gëstu tariixa bi, te bu ñu ne tariixa bi rek mooy diine ji. Mënoo gëstu tariixa bi te fekkul gëstu nga diine ji. Cheikh El Hadj Ibrahima Niass moo doon wax ne tariixatul hamdi wa ridwaani ussisa bi sunnati wal furqaani. Defe naa sa Ruuxul Adab la waxee loola, ne tariixa bi ñaar rekk ko fonde, mooy Alquran ak sunna. Léegi nag ku xam loolu, maanaam xam cëslaayol tariixa bi, jàpp ko, dana ko fonk ba kenn du wax ba mu bàyyi ko. Ndax bari na ñoo xam ne nii dañ ko jàpp, dégg koy discours, discours ya tàng ci seen nopp lool, ci gëm loo leen ne buñ ko jàppee ci bidaa la nu nekk, ba tax na ñu ragal bidaa ak la muy jural nit, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Discours yooyu fees seen nopp ba ñu xëy ne bëgguñoo dund bidaa, bàyyi ko, ne Alquran ak sunna rek. Te dinay faral di wax ni Yàlla li muy maye yamalewu ko ci yenent bi ak saxaabaam rek. Bu doon loolu la, kon yenent bi du joxoñ Uwaysinil Qarani. Uways du saxaaba, te saxaaba yi dem nañ ci ñoom, dem nañ ci moom. Ku foor ci saxaaba yi nekk xalifa yenent bi di Seydina Omar dem na ci moom di sàkku mu jéggalul ko Yàlla, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen waxoon ne bu ngeen dajeek moom na ngeen sàkku mu jéggalul leen Yàlla, ndax am na cër ci Yàlla, ndax dafa fonk woy juram, yaayam baax ci moom ba mu gërëm ko, ba tax na lu mu dogu rek Yàlla defal ko ko. Te Uways ci taabiina yi la bokk, du saxaaba. Yenent bi signalé ko saxaaba yi. Li may tudd foofu rek, ndax xisaam lu gudd la ak Seydina Omar, ba keroog Seydina Omar wër ko ba dajeek moom mu ñaanal ko. Waaye li may bëgg a tudd foofu rek mooy wane ne mayug Yàlla yemul rek ci yenent bi ak saxaabaam, dañ caa ëppale nag. Waaye Yàlla dafa bokk ci tawxiid nga gëm ne dafa am kàttan ci lépp, te yenn yi nga jàpp ne Yàlla mënatu koo may ñenn ñi, mooy yow tënk nga Yàlla ne dafa am lu mu tële, te Yàlla tëlewul. Ba tax na bu ñu ne la 1000 ans gannaaw yenent bi, Cheikhuna Tijaani yi Yenent bi feeñu na ko, nga ciy jeexi jaaxa naan 1000 ans après yenent bi nu mën a feeñoo nit, te fekk yëgoo ne lu jege million at ci dundu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la Muusa taxaw ci ginnaawam mu jiite ko. Waaw. Wa taqaddamta li salaati fa sallu kulluhum muqtadin wa anta imaamu. Ca al isra wal mi'raj. Isra ak mi'raj ni ñu koy gëmee noonu rek ngay gëmee waxu nitu Yàlla yi seen diggante ak yenent bi. Xel du ko àtte. Rañaan gi boo ko bëggee àttee ci xel, marartu bi Muusa wa yusalli fi qabrihi, nga ne waaw, nit ku faatu ni muy jullee, xel ngay jëfandikoo, da nga koy gëm rek dem. Romb naa Muusa muy julli ci bàmmeelam. Jérusalem dugg na fa, Aadama, Muusa, Ibrahima noddu, Aadama noddu, Ibrahima liqaam, yenent bi jiite. Te kañ la woon Aadama bi mu faatoo, kañ la Ibrahim, kañ la Muusa? Yenent yooyu yëpp Yàlla dekkal leen ñu ñëw jisman wa ruuxan. Yenent bi jiite leen jisman wa ruuxan. Laataa mu leen di jiite, ku ne ci ñoom jàng discours. Boo demee ci Mawaahibu Laduniya ak téere siira yi, ñi ngi indi discours yañ fa jàng. Ba ci Ibrahima mujj jàng discours. Te kañ la faatu woon? Waaw, léegi Yàlla daal moom jamono yenent bi tëlewul dekkal yenent yi la yenent bi jiite leen, mais gannaaw yenent bi tële na Seexu Tijaan gis yenent bi gannaaw. Loolu ko am tawxiid sax du ko fas. Waaw, ko am tawxiid du ko fas. Ba tax na yooyu bu leeree ci bopp ndaw ñi, danañ jàpp li ñu jàpp, téye ko ak doole. Xam ne nit ki sax siyaam nga koy àttee. Cheikh Tidiane, Sëriñ Cheikh moo wax ne lim indi bu nekkuloon dëgg ba léegi mag ñi weer nañ ko. Ndax mag ñi dem nañ ba mànd ci Yàlla ba nga xam ne ay caaxaan du leen dundalati. Lim indi bu nekkuloon dëgg ba léegi mag ñi weer nañ ko. Ku mel ne Cheikh El Hadj Malick fi mu toll ci Yàlla, bu demoon ba yëg na Cheikh lim indi du dëgg, dana ko bàyyi de. Waaye bu demee ba naan amaatana Allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhina imaami tayibi, di ñaan faatu ci bëgg Cheikhu Tidiane, mag du ñaan faatu ci caaxaan. Ba tax na daan naa wax ndaw ñi, man leen yéen ñi gëstoogul te dem leen ngeen gëstu ji. Bu leen kenn ne li ngeen jàpp baaxul, ne ko maag Cheikh Umar a ko bokkandoo woon jàpp, Cheikh Al Hadj Malick, Maam Abdoulaye Niass, Baye Niass, ñooñ daal bu fekkee lañ jàppoon baaxul, d'accord naa jàpp lu baaxul, nga yem foofu rek nag, jarul xuloo muy sori. Waaw, ndax inna ummati la tajtamiu ala dalala, xeetu yenent bi mënuñoo dëppoo ci réer. Tijaan yi tey ay millions yi millions yi millions yi millions. Am na takk ci jamono demoon nañ ba yegg 300 et quelques millions, te léegi war na ko ëpp ci ay tijaan. Ah waaw, loolu noonu yëpp ci mënuñoo dund ci réer, ndax boobaa yenent bi dafa am luy taas ci mission. Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kuntum xayra ummatin la ko Yàlla defal, ngën ji xeet la ko Yàlla defal. Xeetam bi nag Yàlla protégé na ko ba nga xam ne nit du ñëw dugal ci ay caaxaan ba yóbbaale ci lu toll téeméeri million ki ay téeméeri téeméeri million. Loolu mënul nekk ala kulli xaalit. Ba tax na loolu rek la ñuy fàttaliwaat, ñu jël tariixa bi nag di ko pratiquer, surtout discours am naa wax xadra tijaane ci année yëpp mooy malaanu wasifa yi. Ndax li jur léeg-léeg sooxe bi yëpp mooy sàggane malaan yi rek. Mais bu malaan yi dee dund, tariixa bi day dund. Suñu jëlee malaan yi wékk nag, ah, tariixa bi wékki rek di ñu xool. Waaw, la ca ne woon ma nga ca, waaye lam doon def nag ci effet dana wàññeeku. Tariixa bi li ko may doole mbirum Yàlla la, waaye nag am na lu tudd wasifa, lu ñuy def bis bu nekk, nit ñi di ko dégg. Loolu dafa am njeexit lu rëy lu muy def ca nit ña koy dégg ak nit ña aju ca loolu noonu le, ba tax ñuy bëgg loolu noonu le. Ñuy dégg wasifa même bu ñu nekkul ay tijaan dañ koy bëgg, day neex ci ñoom. Waa li nga xam ne ku bokkul ci yow dafay neex ci moom, yow ma bokk ca loola doo ko def. Loolu nañ ci góorgóorluwaat, malaan yi di dund. Malaan yi daal buy lale, Cheikh El Hadj Malick daan na ko wax ne feek mi ngi lale jàmm di am, feek mi ngi lale rek jàmm di am. Kon ñu ngi ciy ñaaxaat sunu bopp, di leen ci ñaaxaat, ngeen gën cee ñaax mbokk taalibe yi. Ndax menn mbokk ci lay daanelee moo doon wax ne ndaw ñi bëgguñoo bon, dañoo fekkewul fu ñuy waxtaanee mbaax. Ndaw ñi it bëgguñu tariixa bi, mais dañoo ko xamul. Waaye koo ci orienté ba mu dem ba tàmbalee pratique ab diir ba yëg ne ruuxam am na lu ci chargé wu, kenn dootu ko bàyyilooti. Waaw, ku dem mu dem, ku demul mu dem, ku wasifa mu wasifa, ku wasifawul mu wasifa, ndax yëg na lam cay jëlee bu ca toogee. Tabaarakallah, yal na Yàlla dool leen sutura, yal na Yàlla defal leen yoonu jàmm, defal leen saxuwaay jàmm, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, mënuñoo daaneel te sant ñu waa Badru TV yi nga xam ne nii ñoo ànd ak yéen bàyyeekoo ba Gàmbi, Ñëw ngir Yàlla ak bis bi gunge leen tabaarakallaahu. Ñu nuyu leen bu baax, nuyu kilifa gi ngeen wax moo ko jiite, Saloum Cissé. Léegi rek maa ngi naan leen vidéo dafa sob. Léeg-léeg ma gis benn extrait buñ ma yónnee boo xam ne may gis ñu bind ci Badru TV. Xaw ma woon boobu sax Badru TV fu mu nekk. Macha Allah, ah, yàlla na mel ni weer comme ni ngeen ko tuddee weer, incha Allah. Wasalaamualeykum.